Ay Mbaay, soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na nag. Waaw, man damaa xam ni ci biir néegu sëy yii lii kay mun koo bañ a wax nag, nañ ci waxtaan nag, da ci débat, ndax lan loolu nag lañ fa am, sëy lañ fi am, Yàlla boole góor ak jigéen ñu takkante sëy. Soxna Mbodia Mbaye wax lii tëgg du neex. Allahu akbar, maa ñëwaat man Mbodia Mbaye. Waaw, jigéen ñi dee leen xam ne gis nga góor su ñëwee di sëy ak yow, sa borom kër laa wax de, mu nekk ak yow, et bu demee nam la du gaaw a daanu. Su demee tukki ñëw toog ak yow du gaaw a yëg boppam. Ngay déetawaay bu la noppee dëgg di la sentir du gaaw a yëg boppam. Ñu ne waaw, ku nekk xam na ni première sëy ak deuxième sëy duñu benn. Yéen a ma ko gën a xam. Laa ilaaha illallah. Bay Mbodia Mbaye waxati na nag. Waaye Mbodia Mbaye waxati na lii lu mu doon. Waaw, ndax lan première sëy ak deuxième sëy ku nekk xam na duñu benn. Waaye yow jeeg bi déglu ma tuuti, jox ma nopp ma wax la deuxième sëy boo ci bëggee génn am ci plaisir te doo ci dund benn douleur. Et joxoon Mbodia Mbaye nopp mu wax la ko. Ay laa illallah. Ay waay waay waay, Yàlla dëgg la bëgg. Lii nañ koy wax, sëy moo fi ne, moom la ñu am, moom la ñuy def, te ci jaamu Yàlla gi la bokk, dara du ko dindi. Barki Rasulullah. Mbodia Mbaye nee na soo nekkee sa borom kër na mu ko lool, yaa xam dafa tukki, yaa xam mi ngi fi, yaa xam bëggeel gi ëpp, yaa xam tarkal la ngeen def yëfi ji, yëfi ñuy couple ci biir sëy yi, defante ko ba mu très bien, nekkante ci yéen ñaar, commencé fin commencement ba fin, te commencement ba fin yéen ma ko gën a xam. Nekk ak waa ji rek di mëlëñ mëlëñ, muy mëlëñ mëlëñ, ngay mëlëñ mëlëñ, tarkal la xolal ba ngeen jot a am benn mu gaaw loolu. Nga xam ne Modou Ndiaye mii ci ñaar la jëm, pareel ñaar yi, laaj ma noo koy paree, ma dikk man boo jëm. Ah, gis nga góor boo àndee ak moom mu gaaw premier, su paree bu raxasu. Yow jeeg bi ci kaw lal bi, am na jeeg joo xam boo ne cëpp ñu ne cëpp wuti duus ba dem raxasu nag, affaire yi delluwaat. Nooy def waat ba dul métti, day métti te warul métti. E yow jeeg bi jox ma nopp, da ngay daal dem dugg ci biir duus ba, da ngay daal tëdd. Boo sëyee premier ba pare, da ngay jël li nga tëddee, yaa xam sër la, yaa xam sa benn torson boo teg, jëlal màpp ci sa kanam, fomp te daaleeg moom. Ab jeeg day nettoyé guddi, mais pas sa borom kër pare rek nga jug raxasu ji. Commencement la ba feeti, day daal delluwaat ca lam nekkoon. Noo yëgee ba neex, da ngay daal di jël morso ba ni ko ca napp, fomp ko ca, daal di dëpp 5 minutes. Allahu akbar. Moo lii mbaa jàmm la. Ay Mbodia Mbaye, Mbodia Mbaye régleel sa bopp, mënumaa réglé question yi lay tontu ba mu neex man Mbodia Mbaye. Waaw, dëgg du neex, ndax jéeg ji ko dund ci biir néeg la dafa bari. Man daal sama première moom day gaaw, sama première sama borom kër daal day gaaw lool Tata Mbodia, mais deuxième bi moom day diire, day diire, ndax góor bu ànd ak yow sax ba ci digg ba awraam génn ci sa kanam tege, xamal ni bu génn boobu mu génn lu mu gàtt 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 day reprendre. Est-ce que yéen a may dégg? Bàyyi laa ilaaha illallah. Mbir mi technique la. Pour nga sëy il faut nga am technique di calcul lu bari ci biir sëy bi. Imaginer góor tey bu la tiimee nekk ak yow, sëy ak yow tey ba Yàlla dogal awraam génn ci sa kanam, yow rëcc la génn, bu delluwaatee day diirewaat. Bu waroon def une minute day defaat 2 minutes. Kon kooku bu paree ci yow première nga jug ne wat da dem raxasu ji, deuxième bu ñëwee day mitti, day delluwaat fa mu nekkoon. Da nga daal di màpp sa kanam dëpp, su paree dëppul 5 minutes tuuti, soo paree daal di wëlbatikuwaat jaaxaan 5 minutes, fekk mor sa bàyyi sa kanam nga teg, amul benn aération boobu li mu la sotti ma nga ci biir tege. Bandiwu ma dee, wallaay jagawuma damay wax ak yéen, wallaay azim jagawuma damay wax ak yéen. Mbodia Mbaye mii day jàllale te day leeral, ndax lii ku ko xam ba tee ko, am nañu ko xamul te ba koo xam. Man ñooñu lay waxal chaque jour, ma ne samay vidéo ñi xam ba tee taxuñu maa jóg de, ñi xamul tey jàng ñooñu ma tax a jóg, ñooñu lay lijjanti. Boo jaaxaanee 5 minutes, boo paree tëddee lu la saf. Te gis nga ab jeeg bu bëggee beneen moo koy liggéey. Kenn toog naa sa borom kër damaa bëggaat beneen, damaa soxla beneen. Déedéet, yow yaay dëpp. Wàcc na lam ko lam la sotti ma nga fa dëppul.
Am loo teg sa kanam 5 minutes pare jaaxaanaat 5 minutes te dana la saf. Soo paree jël sa loxo bii nag boo ko sentiree yóbbu ko fa la neex. Ab jeeg kenn du ko limité. Biir néegu sëy yow nga mat jeeg saf jeeg doon jigéen piir xam li nga bëgg, kenn waru la faa limité. Dee ko riita mbale, di ko riita mbale ba àdduna ñëw wërngal këpp ñëw taxaw ne Mbodia Mbaye li lan la, nga ne ko doyalu ma. Eh kaw la am na fu jeeg toog, benn du la doy, ñaar du la doy, yow lay neex. Mais boo ca bëggee ñett ta saf jigéen te xam li nga doon, sa jëkkër nopp la, nga war a préparer moom, jàkkaarloo moom, loo fa soxla danga koy encaissé. Barki Rasulaay, Mbodia Mbaye ngi toog. Parce que yow tey ji boo sëyee ak moom tey ji ba première sëy ba mu gaaw yëg boppam, lii ma la wax boo ko defee bu del si waatee tarkala la mu bàyyi woon sa kanam moo koy attiré. Eh bu boobaa ñaari ndox a nekk sa kanam du fendi ndax mi ngi ci biir tege ak lam la dolli woon, nga boole ñaari ndox yooyu ñoo fay toogaat di xaar waaj buy dikkaat nga amaat beneen plaisir bu raw loolu, te diire bi mu war a diire du ko fa diire. Boobaa ngay mën a yeewu na fëgg sa dënn ni ko maa gañe. Waaye deuxième nga war koo encaissé ba pare foo ma ca jaar dëgg defoo ko ca waaja na ca nag ba dooleem jeex tàkk tàkk, moom bëggut a dara, yow bëggatoo ca dara, ndax lan douleur rek nga yëg, métit rek nga yëg. Waxuñu loolu, mbir mi système la, soo ko jàngee ba mokkal ko comme bonjour. Barki Rasulaay, sëy système rek la, soo ko jàngee ba mokkal ko comme bonjour, comme tànk ci ndox mi naan. Te maman Mbodia lii muy wax du pour moom. Mbaye, wallaay du pour man. Eh ku jàng ba mokkal dara du la déranger. Amul kuy déglu maman Mbodia tey dem ba tëdd sa biir néeg trouvé ko naan maman Mbodia war moo war a jàngal lii. Neex neex ba yaa koy yëg, lañ cay sentir yaa koy yëg. Xanaa dama ñaanal ma gudd fan. Waaw, comme ni ngeen may woowee téléphone dama ko ñaanal, nga dama ko ñaanal nag, am na ñoo xam ne kumpa leen jaaxal, kumpa ga leen di bëgg a rey, te dañu am fu ñu bëgg a yegg seen jëkkër yi. Waaye képp koo xam ne vidéo bii yaa ngi sëy ak sa borom kër benn deuxième ba jaaxal la, nit ñi ma la wax ko koy defee. Tey naan ndox, te jigéen buy toog nay tooge kanamam, jigéen buy toog nay tooge kanamam. Tooge kanamam nag mooy tey ji boo war a tooge sa ginnaaw gii da ngay xaw a mel ni ku dëpp tuuti sa kanam toog ak moom tout le temps, da ngay écarté wu te da ngay yëg sa bopp. Te su boobaa tarkal bu la góor nee tegg loxo dina xam ne kii jigéen la. Waaye cagaal waay, jeeg da ngay caga waay. Mbodia Mbaye bëggul jeeg bu cagawul, dëgg du neex. Wax jii may wax man Mbodia Mbaye du pour man. Dafa am xale yi xamul dara di jàng bëgg a mokkal. Mbodia Mbaye ngi nii toog, lu ma waaye laaj ma tontu ko. Eh yow jeeg bi sëy benn, ñaar bi di métti, da nga ne benn bi dafa gaaw, deuxième bi mooy yàq, deuxième bi pour mu gaaw te neex nii ma la wax nga koy defee. Ñi may waa ji affronté ko di ko riita mbale ba mu neex. Mbodia Mbaye wax lii ba gisaat leneen. Barke Serigne Touba Mbacke, waxumaay jaaxaan, lii ma wax testé ko, ku ko testé testé lu gaaw te neex.